Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Tey nag li gën a fës si xibaar yi mooy kane nag fële sa maison d'arrêt des Rebeuss, 15 détenus politiques daal di nañuy am liberté provisoire. Bokk na si gën a fës tey jii nag ku si mel ni Ben Taleb Sow, moom mii nag daal dinay libre. Moom nag buñ ko tuddee ñëpp dañuy seen xel day dem si kii di président Ousmane Sonko, ndax bokk na si ñi nga xam ne nag ñoo ko daan photo ak yu ni mel. Ibrahima Gueye nay leer, moom tamit daal di nay libre, ak ki nga xam ne nag moo di ku si mel ni Cheikh Omar Bamba Diop, moom tamit daal di nay libre. Même waa Daaru Musti tamit, ñi nga xam ne teewoon nañ leen te politique bi képp taxoon, ñoom it daat nañuy libre. Ak frère Fadilou Keita, moom tamit daat nay libre. Mu nekk nag loo xam ne daat nay am solo lool si bésu tey bii nii. Cheikh Thioro Mbacké moom tamit ma ngay fësal nag ak feddaleem di souhaiter bienvenue ki nga xam ne nag moo di Guy Marius Sagna. Turam nag léegi sax mën nañ ne Mohamed Sagna la, kon ex Guy Marius Sagna, waaye léegi nag mën nañ koy woowee Mohamed Sagna, gannaaw ba nga xamee ne nag daat nay tuub dugg si diine l'islam. Kii di Cheikh Thioro Mbacké nag di ko dalal. Image boobu ngeen di seen muy Karim Xrum Xax, Karim Gueye nitu dëgg. Moom nag mooy woo askanu Sénégal suba incha Allahu rabbi si benn conférence de presse boo xam ne war nañ koo amal. Xam naa nag dafay jëm si mbiru politique, actualité, li nga xam ne xew na si réew mi jamono ji, ak moom mi di Karim Xrum Xax, tee gi nga xam ne teewoon nañ ko sa kaso ba, lépp li nga xam ne daal dund na ko fa. Njottu na ne moom Karim Xrum Xax daal dina si ñëwaat. Moom mi nga xam ne nag ñoo ngi ko xamee turam dëgg muy Karim Gueye. Xrum Xax ji nag moom mooy turu li nga xam ne nag moom lañ koy dàkkantelal, turu MCM moom, maanaam hip hop galsen bi nga xam ne nag moom la doon dund, moo taxoon ñu koy woowee Karim Xrum Xax. Di leen jaajëfal ba beneen yoon.